أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi nekk ci waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen balwaq, di leen ndokkeel, di ñëw ak yéen ci sun bind bi ñu war a jàllale ci altine bu jot, te bind bi di wax ci axta Ibnu Taymiya. Bi mooy bind bu njëkk. Ñu bëggoon nag liñ leen di jox, ñu jox leen ay références yoo xam ne da ngeen koy wër ci téere Ibnu Taymiya fekk ka ca. Waaye njëkk ñuy commencé itam, ñu xam la ni jëmmi Ibnu Taymiya ci boppam du moo ñu yitteel, ndax jëmm Ibnu Taymiya du erreur, du fot, Yàlla moo ko bind. Waaye jëmm li mu bind ci diine ji nag, wax ko ci foofu la ñuy xool, seet ba xam la mu wax ndax yoon nangu na ko, wala la mu wax ndax yoon dàq na ko. Tey nag benn point rek la ñuy jël ci mbindam, point boo xam ne mi ngi ci Majmuul Fatawa ci 27e xaaj bi. Waaye loolu nekkul foofu kese, répété waat na lu mel noonu ci ñaareelu xaaj ba, maanaam ca ñaareelu xaaj ba la ko njëkk a tudde, répété waat ko ci 27e bi. Waaye loolu wax ju mel noonu répété waat na ko, wax joo xam ne méngoo na ak wax ji, répété waat na ko ci téereem bu ñuy wax Aljawaabu Saxiix. Waaye wax jooju répété waat na ko ci téere bu ñuy wax Qaidatun fil Mahabba. Kon daf ko waxu ko ci wax ji ak yamu àndal ak yamu nirool bokk ak moom, waxu ko ci benn téere kese, kon ci ay téere la ko waxee. Kon ñun ñoo doyloo rek jël benn page rek ci benn ci téere yi, ndax pour ñuy dugal page yëpp dañuy gis ne du ko jar. Moo tax ñu yem ci benn page rek pour wane loolu mu bind ci diine, ndax yoon nangu na ko wala yoon nanguwu ko. Xam nga moom wax na ni xujra bi Sayidatuna Aïcha dëkkoon radiyallahu anha, nee na ba fa Aïcha di nekk, nee na booba buñ fa daan dugg ci bunt bi la ñuy jaar. Nee na gannaaw bi fa Aïcha jógee itam, bi nga xam ne Aïcha wuyu ji na boroomam, nee na wahum maa dalika tamakkun min adduxuli ila qabrihi la yadxuluna ilayhi. Nee na booba teewul saxaaba yi mënoon nañoo dugg ci, mënoon nañ faa dugg ndax kenn tëjul woon bunt ba, mënoon nañ faa dugg egg ci bàmmeel bi. Waaye nee na teewul daawuñu dugg dem ci bàmmeel bi, laa li salaamin wala li salaatin alayhi. Daawuñu fa dugg pour nuyu yonent bi, daawuñu fa dugg pour julli. Xam nga bu dee pour jullee moom, julli moom am na fu ñuy jullee, kenn du dem ba ca xabru ba nga di fa jullee, mais am na fu ñuy jullee. Mais nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saxaaba yi dañoo gisoon ne ku dugg ba ci néeg, dugge ci néeg Aïcha dem ba ci xabru yonent bi nuyu ko, ku ko def ndax da ngay am bàkkaar. Ana loolu bu dee ku ko def da ngay am bàkkaar, kon ku toog Sénégal boo ko nuyoo tim da ngay am bàkkaar, ndax nuyoo bi la ñuy bañ. Dafa mel ne kon soo duggee ci jàkka ji itam nuyu yonent bi, kon da ngay am bàkkaar ba tey. Kon foofu lu mat a teg baaraam la, waaye lu mat a seetlu la. Nee na ba tey, nee na wala li du'a in li anfusihim, nee na daawuñu fa dugg pour ñaanal seen bopp. Léegi foofu loo fi mën a dégg, kon ku ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo demee ba ca xabru ba, amoo droit ñaanal fa sa bopp. La nga bëgg Yàlla may la ko, amoo droit di ko ñaan. Moom maanaam loolu la, amoo droit ñaan loolu. Qissatul ut bi dana ñëw, li ci Ibnu Taymiya wax dana ñëw, mais ci beneen leçon lay ñëwee. Ni ñu seetantal point yi may indi bu baax a baax, parce que li muy bind nii presque jumla boo wax rek mën nga cee tirer benn point, jumla boo wax rek mën nga cee tirer point. Mu teg ca ne wala li su'alin an hadisin aw ilmin. Daaw ñu fa dugg di ko laaj cib xadis, daaw ñu fa dugg di ko laaj benn masala ci xam-xam. Xam nga point boobu moom presque mënoon na ko cee bañ a dugal ak point julli bi, ndax yonent bi li mu wax presque ci saxaaba yi mën nañ ne barki démboo njaay la ko wax. Barki démboo njaay la yonent bi jóge, la fi yonent bi jóge bàyyi leen fi. Looy laaj ci masala du ñàkk ku nekk ci seen biir ku la mën a wax ne masala bi yonent bi nangam la ci waxoon. Kon nag buñ laajantewul loolu ci seen biir, dem ba ca xabru ba di laaj, kooku moom kenn mënu koo dégg. Ak it ndax ñëpp ñoo mën a wax ak yonent bi ci xabroom, ba ku am masala ku gag rek di dem ca bàmmeel ba di fa poser ay question. Kon point la boo xam ne daf koo indi. Li ma gëm mooy daf koo indi pour talbis, parce que am na yum indaale yoo xam ne waru ko woon a indaale, comme lu mel ne dem foofu pour nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala kaana cheytaanu yatmau fihim xatta yusmiahum kalaaman aw salaaman fa yazunnuuna annahu huwa kallamahum wa aftaahum wa bayyana lahum al ahadith. Mu ne cheytaane itam mësula xeemeem ci saxaaba yi, mësula am yaakaar ci ñoom ba di am xeemeem ci ñoom, di am man-man ci ñoom ba di leen dégtal ay wax wala ay nuyoo, ñuy njort na yonent bi moo wax ak ñoom, moo nuyoo ak ñoom, moo leen defal fatwa. Maanaam daaw ñu dem ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nuyu ko ba seytaane di leen dégtal wax, maanaam mu fay leen ab nuyoo. Su ko defee ñoom ñuy yaakaar ne yonent bi moo leen fay nuyoo, fekk yonent bi fayu leen, seytaane moo leen fay nuyoo. Dama leen di laaj ndax seytaane dana fay kenn nuyoo? La shakka li nga may wax déedéet, seytaan du fay kenn nuyoo. Waaye seytaane bu fekkee du fay kenn nuyoo itam, ndax seytaane dana dem ba ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit bokk ci xeetu yonent bi taxaw nuyu yonent bi, seytaane fay ko, ndax loolu mën na nekk? Yonent bi nga xam ne nee na fa inna seytaane laa yatamassalu bi, seytaane mënumaa nataal, du ci kàddu du ci dara, laa yatamassalu bi. Seytaane mënu la indi ay kàddoom naan la maay yonent bi, rawatina ci xabru yonent bi, rawatina ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga dem ba foofa te jàkka ju sell ja, nga taxaw foofa, seytaan di la fa fekk, ngay nuyu yonent bi mu di la fay, loolu ndax mën naa nekk? Mu ne saxaaba yi daaw ñu dugg foofu di nuyoo, di nuyu yonent bi, bay dégg kàddu gu leen di fay, bay dégg kàddu gu leen di fay, fekk seytaane la, ñoom ñuy yaakaar ne yonent bi la. C'est-à-dire kooku saxal na ne kon ndekete nit mën naa nuyu yonent bi ci bàmmeelu yonent bi, seytaane fay ko, mu yaakaar ne yonent bi la, fekk du yonent bi, seytaane la. Loolu mu bind noonu njuumte gënu koo rëy. Waaw, loolu moom njuumte gënu koo rëy, waaye tarxiis gënu koo metti. Waaw, mu continuer mu wax ne aw annahu qad radda alayhim salaama bi sawtin yusmau min xaarij kama tami'a alcheytaanu fi gayrihim fa adallahum inda qabrihi wa qabri gayrihi hatta zannu anna saahiba alqabri yuhaddisuhum wa yuftihim wa ya'muruhum wa yanhaahum fi zahir, aw annahu yaxruju min alqabri wa yarawnahu xaarijan min alqabr wa yazunnuuna anna nafsa abdaani almawta, noonu la ko bindee, anna nafsa abdaani almawta, waxul ne anna abdaani almawta nafsaha, waxul loolu, xarajat min alqabri tukallimuhum wa anna ruuxa almayit tajassadat lahum fa ra'awha kama ra'ahum annabi sallallahu alayhi wa sallam laylatal mi'raji yaqzatan la manaman. Mu ne dañ doon moytoo dem ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu, bay dégg baat boo xam ne ma nga leen di fay nuyoo ba ca bitti, comme ni nga xam ne seytaane def na ko ñeneen ñu dul saxaaba yi. Nee na mu sànq leen ci xabru yonent bi ak xabru keneen ku dul yonent bi, ba ñoom ñu yaakaar ne boroom xabru bi moo wax ak ñoom, boroom xabru bi moo leen defal fatwa, moo leen digal, moo leen tere. C'est-à-dire kon am na ñoo xam ne ca xabru yonent bi la leen seytaane naxe, ñu nuyu yonent bi, seytaane fay leen, ñu yaakaar ne yonent bi la, fekk du yonent bi, seytaane la. Ñu laaj yonent bi masala, seytaane gàgganti leen, ñu yaakaar ne yonent bi moo leen gàgganti, fekk seytaane la. Ñu laaj yonent bi masala, seytaane tere leen, ñu yaakaar ne yonent bi moo leen tere, fekk seytaane la. Xoolal, aw annahu radda alayhim salaama bi sawtin yusmau min xaarij kama tamia cheytaanu fi gayrihim fa adallahum inda qabrihi wa qabri gayrihi xatta zannu anna saahiba alqabri yuhaddisuhum wa yuftihim wa yamuruhum wa yanhaahum fi zahir. Lii laa lay laaj, ndax ñi topp Ibnu Taymiya gis nañ lii, wala buñ ko gisee ndax settantal nañ ko? Mën nañ koo gis, waaye ndax settantal nañ ko? Settantal nañ ko comme nii ñu ko settantale, nga xam ne jumla boo tudd indi lam fa bëgg a junj. Mbokk yi, lii kenn jëlewu ko ci beneen téere bu dul téere boo xam ne bopp Ibnu Taymiya la. Ci téere bu Ibnu Taymiya bind rahimahullah lañ ko jëlee. Léegi nag ku wax ne nekku ci, ñu yónnee la téere bi, nga ubbi page bi xool ba xam lii ñuy wax ca la bokk wala bokku ca. Léegi bu fekkee Ibnu Taymiya moo ko wax, nañ ñu wax ne Ibnu Taymiya moo wax loolu. Su fekkee waxu ko, ñu ne ñu waxu ko. Waaye lii ñun li ñu gëm te moo ci la ñuy jeexale mooy bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku fa taxaw nuyoo wax assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, soo déggee ak fay rek yonent bi la. Waaw, soo déggee ku la fay rek yonent bi la. Comme ni nga xam ne Saïd ibnul Musayyib ci ayyaamul xarra daan na dégg noddu, daan na dégg noddu ci bàmmeelu yonent bi. Ndax noddu googee dañuy wax ne seytaane moo doon noddu. Seytaane mi nga xam ne bu déggee noddu day daw, ndax moom moo doon seytaane moo doon noddu. Te qissa boobu Ibnu Taymiya ci boppam saxal na ko ni Ibnul Musayyib daan na dégg ak nodd guy jib ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ayyaamal xarra, daan na ko dégg. Waaw, naka lay déggee foofu ak nodd, te nodd googee kenn du jàpp ne seytaane moo ko nodd? Beneen waaye ñëw ci xabru yonent bi nuyu ko, dégg kàddu gu ko fay, ñu ne kàddu gi ko fay kat du yonent bi, seytaane la. Mais xanaa buñ ne woon du yonent bi sax waruñoo wax ne seytaane la, ndax moom ala kulli xaalin loola lu baax lay doon, waaye du doon seytaane. Seytaane moom amul daraja yi di fay ab nuyoo ci xabru yonent bi bay réeral ay nit ci xabru yonent bi, ba saxaaba yi xam loolu bay moytoo dem ci bàmmeelu yonent bi di fa nuyoo. Loolu mbokk yi mooy bindu tey bi doon wax ci axta Ibnu Taymiya. Loolu tey benn xata la boo xam ne ay xata yu bari moo ci nekk. Waaw, benn xata la boo xam ne ay xata yu bari ñoo ci nekk. Kon loolu nañ ko seetantal, seetlu ko bu baax. Su ko defee ñu xam ne li mat a càmbar dafa bari, te des na yeneen wallahi yoo xam ne bari na trop. Waaw, parce que lii soo koy indi te indi woo téere ba mu nekk, ñi ngay waxal duñ la gëm, duñ la gëm, parce que dañ yaakaar da ngay wax rek, dañ yaakaar lii amul. Loolu moo tax man sama téléphone mënul photo sax, waaye mbokk mi toujours dama koy yónnee page yi mu di ma ko photool. Page bu ma soxla rek yónnee ko photool ma page boobu, parce que dafa am loo xam boo koy wax te indiwoo page bi, indiwoo téere bi mu nekk, pour ab jullit gëm la du yomb, parce que dañuy jàpp ne lii kenn waxu ko, lii kenn ñemewu koo wax, fekk am na ñu ko ñemee wax, am na ñu ko wax. Waaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaq bila nizaa nasiri alxaq bilxaq bila rayb walhaadi ila siratillahi almustaqim bila xilaaf wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salatan taftahu lana biha abwaab alrida waltaysir wa tughliqu biha anna abwaab alsharri waltaasir wa takun lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.